Ku sant Seck, si je ne m'abuse. Bon, yàlla na suuf oyof seen kaw, mais ñu xoolaat bu baax.
Sécurité bi.
Voilà, Hissène Habré finalement sera jugé à Dakar aussi, Astou.
Waaw, loolu la ñu wax de, mais dafa mel ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàkku ñu jugé ko, d'accord guñu, maanaam ñi jàpp ne Hissène Habré daf leen tooñ, nangoo guñu jugement boobu, ndax nee nañu bu ñu ko jugé Dakar, procédure bi dafa nar a gudd. Te ñoom dañoo gis ne ba fi mu nekk nii li ñu xaar dafa doy, donc il faut que ñu jugé ko. Mais bon, xëy na tamit autorités yi ñoom dañuy sóoraale image yu dëkk bi, dañuy sóoraale souveraineté dëkk bi, moo tax ba tey ñuy def seen kéemtalaay kattan ba mu des fii. Te tamit yenn saa yi ñu ne teraanga sénégalaise, ñu bëri dañu gis ne yàgg na suñu biir, am na fi njaboot, sëy na suñu biir, am na fi ay liens yoo xam ne dafa fort. Donc bu dawoon làq su fi ñu xëy xëy bëgg koo génnee, dafay xaw a doy waar. Donc position yi dafa xaw a bëri tuuti ci mbirum Hissène Habré.
Position yi xaw na bëri mbirum Hissène Habré ngi noonu tamit doy na waar. Pour man c'était déjà que Dakar réglé na, mais bon, apparemment Astou lim ñu expliqué rek dinañu aider ñu gën a comprendre. Xam naa maître El Hadj Diouf moom dina continuer kii yam ba léegi, ndax moom moo koy xeexal boobu ba léegi. Ñu continuer, Khady, horoscope bi.
Horoscope la ñuy def tey comme ni ñu koy defee chaque jour rek. Mami Soleil chaque fajar dafay am benn horoscope boo xam ne ci lay insister. Démb Vierge la woon, tey nag dafay continuer rek ci logique bi nga xam ne signes yi moom lay joxe. Donc ci Balance la jëm tey pour expliquer ñu lan lay signifier, lan mooy pierre am, lan mooy numéro chiffre porte-bonheur am. Donc ñu ànd ak Mami Soleil seetaan horoscope ñëwaat.
La Balance, signe d'air, masculin et cardinal. Son jour est le vendredi. Sa couleur est le bleu, le vert et le rose. Son métal est le cuivre. Ses fleurs, les roses, le lilas, les primevères. Son parfum, la rose. Ses pierres, le saphir, le diamant, le jade. Ses harmonies avec d'autres signes, le Verseau et le Gémeaux. Ses chiffres, le 2, le 7, le 8, le 15, le 16 et le 19.
Mami Soleil suba bu nekk comme ni ñu koy waxee rek dafay indi benn signe, indi ay gëstu. Nee naa leen fan yee ca gannaaw defal nañu gëstu ci wàllu pettaaw, ñëw ci li nga xam ne mooy planète yi. Tey ji nag dafa ñëw ci balance. Balance nekk signe boo xamante ne li ma waxoon barki démb laajte ko rek, ku fi balance fii kenn?
Duma balance.
Xam naa ñi ñuy seetaan mooy am ay balance.
Jeex na kon, jagleel nañ leen ko, ñoom lañ ko doon may. En tout cas ñi ngi remercier bu baax ki nga xamante ne moom mooy Mami Soleil. Suba gu nekk mu andil ñu loo xam ne dinañu amal njëriñ. Yow moom sa signe léegi ñu xam ci dara, parce que tey la anniversaire, cachet spécial lay am.
Man sama signe sax def na ko ba pare.
Ah waaw, def nañ ko ba pare.
Il y a 3 jours waaw.
Man la defalagul, mais maa ngi xaar rek.
Non, t'inquiète pas, dina ñëw ci yow.
En tout cas tey jii moom yeewu leen bi dina am cachet spécial ndax c'est l'anniversaire de Bijou. Dañ lay wax joyeux anniversaire, te xam naa ne ñi ñu woo ñëpp dinañ ñëw. Indi na gâteau, indi na yëpp. Nañ continuer ba ci kanam.
Précisé woon démb joguma ci de, ko amul cadeau doo lekk.
Donc nag léegi wàllu santé la ñuy wax, wér gu yaram dafa am solo ci doomu aadama, ba tax na nag ci seen émission yeewu leen dañ leen di indil saa bu nekk li nga xamante ne mooy gëstu yoo xam ne daf leen di amal njëriñ, ndax itamit wér gu yaram moom la ñëpp di ñaan. Tey ji nag ci wàllu dute lañ ko def, ay xob yoo xam ne dute la, ñu dem seetaani ko daal di dellusiwaat ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi ci yeewu leen.
Sexaw 1947 lañu ko tàmbalee bind ci téere yi ñu jagleel pharmacopée. Tubaab bi di ko fi jëlee di yóbbu, di ñu ko ñëw di jaayaat ci weneen anam. Kenkeliba kenn dootul laam-laamee kon soloom la ca jëkk baax na ci res. Li ñuy lekk yépp foie moo koy togg, su doxulee dara du dox, te kenkeliba mii da koy yombalal digestion bi.
Kenkeliba waxoon naa sànq ne tubaab yi Dañu koy togg, def ko ci ay garab, di ko jaay pharmacie fii. Loolu nag, loolu lañ ci jublu, ci dimbale foie bi mu joxe ay ferñeent yi mu yore pour digestion yi mën a am. Parce que soo lekkee dara, foie bi am na lu muy indi ci butit bi pour digestion bi gën a baax, surtout graisse yi. Waaw, ñun dañoo tàmm di lekk ay ceeb yu bëre yu niin, te kenkiliba nag dina tax niinaay googu butit bi mën ko togg ba tasaare ko ba mu jëriñ nit ki. Na tàng, parce que su tàngulee, nu muy tasaare niin lu niin li du baax. Gis naa am na ñoo xam ne defe nañ ne daal soo lekkee pare naan ndox mu sedd wala boisson bu sedd, loolu baaxul. Parce que soo naanee lu sedd dafay tax niin bi woy ci sa butit, te su woyee du mun a tasaaroo ba mu jëriñ la.
Dina wàññi xorom ndax day sawloo, te lu wàññi xorom wàññi tension. Gëstu yu wër ci kàdduy professeur bi ñu def it wone na ni day wàññi sibiru, rawatina ci nawet bi. Boo koy jëfandikoo moom sexaw day wàññi socc. Boo ko weddee, booy waaj sa bakkan di tàmbali, sa put di xasan, baxalal kenkeliba boole ci limon ak tuuti nger, soj du fa taxawaalu. Bu ci kenn tiit ci jëfandikoo ko ndax du gaañaate, xanaa nga ànd ak tension buy wàcc. La ca gën nag mooy bu ñu ko wittee bañ koo weer ci naaj, ndax nu mu gën a verte moo gën. Xonqaay biñ ciy faral di nimiku soo ko baxalee, professeur bi ni ab ferñeent dong moo koy joxe, waaye lañu cay seet dëgg, boo ko baxalee ba jëfandikoo ko 2 fan dootu ci nekkati. Kon bu diir boobu weesee, soppil sexaw mi, baxal beneen.
Voilà, mu nekkoon nag gëstu boo xamante ne soxna Ngone Ngom, nee naa leen mooy spécialiste santé fii ci kër gi, ndax mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Moom moo def gëstu bile, ndax itam tey ji ñi ngi ñëw ci sexaw ak dute, moom la ñu andil tey ñu waxtaanee ko. Est-ce que yéen moom ngeen ndekkee?
Déet Kapsin, man li ma seetlu mooy xale yu bari boo leen joxee dute dañuy bañ, parce que ils se disent que c'est cheap, que nit yu amul yi ñooy ndekkee dute.
Ak a neex
Boo dee seet ndekete yu am solo yu bari yi moo ci nekk. Nen dina faj soj, boo sojee mun nga ko naan, du yàgg. Que boo amee tension buy monter tamit daf koy wàccee bu baax. Day wàññi li nga xamante ne xorom la, te day aider foie ci liggéeyam. Foog naa ne dute kon lu am solo la. Man de yi mu ci wax yëpp xaw ma ko woon.
Ay ferñeent la, te ma dolli la ci Marie Christine goût bi mu am ci laay ñëw ak yow.
Waaw, gis nga goût bu mu am teg si Ngoné Ngom daa am lu mu wax léegi, damay dellusiwaat lu jëm ci wàllu mbaxal bi. Bàyyi leen mbaxal bi di baxal jëmale suba, dimbali leen ñu ba leen baxal bi day rey lépp loo xam ne war na leen a mën a amal njëriñ. Teg si dafa wax leneen.
Na ko de.
Mais dafa metti, baxal bi laa bëgg ñu bàyyi.
Mujjee naa nekk spécialiste santé Marie Christine.
Voilà.
Nu may def teg ci dafa wax lu am solo. Xam nga ñun fii nii balaa suñu xol sedd rek, bu ñu lekkee ba suur, teg ci suñu potu ndox bu sedd wala teg ci suñu jus bu sedd. Dégg ngeen médecin bi neen loolu baaxul. Bu ñu lekkatee bu pare nañu naan ci kénkeliba bi, dina tax ñu mën a digérer normalement. Mais buñ ci ëppal trop, comme ni nga ko waxee léegi, baaxul ci ñi nga xam ne seen kii day wàcc, seen tension day wàcc.
Dëgg la. Kon Astu moom ngay defaral sa doom par suba wala xale yi bëgguñu ko de wala?
Xale yi bëgguñu ko, taxuñu ko bëgg noonu. Mais man moom ci sama wàll ku ko sopp laa naam sax duma lebal, mais sànq Xadi wax na ko, xale yu bari bëggatuñu ko, mais dafa mel ne sexew dafa ànd ak maam yi daal di demaale, ndax boo doon seetluwaan kër yi dafa daan am maam. Maam bu xëyaan wala veille bi dafa daan xooj dute bi, bu xëyee suba teel daal di yeew fajar, bu jullee rek boyal fourneau teg ko fa, bàyyi ko muy gos-gosi, booy jàngi mu xel la nga naan. Mais léegi comme dund appartement la ñuy dund, maam amul dara amul, papa, maman et le petit chien, bu ko defee ñu meew mi dinañu rey.
Meew mi dinañu rey. En tout cas war nañ di ko defaral xale yi, parce que tam mun nañ ko def nature, mun nañ ci def naanaa bi comme ni ñu ko waxee, da ngay gis ñu def ci fleur d'oranger, mais def ci jar, def ci yooyu yëpp. Nekk na loo xamante ne baax na lool, te goût bu neex la am nag. Man de bëgg naa ko lool.
Ñu jéem koo indiwaat ci kër yi rek xanaa. Jéem Ba pare li ma ci gën a seetlu mooy que ñun bu ñu doon jënd dute, dañuy jënd dute boo xamante ne dafa dem ba orange, parce que dañ ko weer lu yàgg.
Waaw.
Te boo dégloo dafa nekk Bu tooy bi moo gën.
Bu tooy bi.
Donc ñu prendre ko en compte rek te jëm koo andiwaat ci Waaw, voilà.
Éviter di ko weer ci naaj bi.
Ma fàttali yóbbante Ngoné Ngom bi rek, nee woon na ma baxal bi 15 minute la, bu mu ko weesu.
Ah, kon nag nañ ko baxal 15 minute ak juróom.
Baxal bu yàgg bi.
Baxal bi 15 minute la, bu ñu ko weesu. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci lu am solo li nga xam ne da koy andi ci seen émission.
Émission Yeewu Leen. Khady, Dicko Perso, xale yi foog nga am loo xam ne dañ leen koy yabee. Ñu yóbbaale ko école ak ñi nga xam ne ñoo toog di seetaan ñëpp. Képp ku yeewu di waaj a xëy ak yu demee noonu, am na moo booy mayewaat tey.
Exactement, comme chaque matin rek ni ñu koy defee, balaa ñuy def dara dañuy jàng mot bu bees, parce que vocabulaire tamit lu am solo la ci nit. Donc Dicko Perso, chaque jour mu indi leen benn mot, jox leen définition yi, jox leen synonyme yi, jox leen tamit benn phrase bu ñu ko mën a utiliser. Tey nag Dicko Perso, mot bi mu andi mooy déambuler. Donc ñu dem xool déambuler lan lay signifier, définition bi ak yu demee noonu. Bu ma paree nag jàkkaarloog sama élèves yi.
Bonjour, je m'appelle Mohamed Seni Gueye. Je suis venu ici pour vous présenter le mot déambuler. Déambuler s'écrit D E A M B U L E R. Classe grammaticale, verbe du premier groupe.